الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان. يعلو ولا يعلى وجل علوه، وصفاته كملت بلا نقصان، سلطانه باق ويبقى ملكه، هذا ويفنى كل ذي سلطان. في كل شيء قد تكامل صنع.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokki groupe Wala Takunanna minal Mushrikin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di ñaan suñ Borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala weer wi ñu dund, weer wi ñu dugg nii, te mooy weeru zil hijja wi nga xamante ne moom la tabaski di am, fukki fan yu nga xamante ni mooy fukki fan yu jëkk yi nga xam ne mooy yi jiitu ci weer wi, ak ngëneel yi nga xamante ne am na ko, Yàlla subhanahu wa taala ñu ñaan ko mu bañ ñu koo xañ. Yàlla defal ñu jàppandal, ñu màng ci xeeti yiw yi nga xamante ne nii yëpp rek dees na ko ko dundale. Loolu lu yomb Yàlla la, Yàlla nañu ko defal ñun ñëpp te mu nangul ñu ko. Xam naa kon suñu jataayub tey ñu ngi ci war a dikk di ci àndaat ak yéen ak suñu ustaaz, muy suñu cheikh al ustaaz Omar Diallo, ni ngeen ko xamee, nga xam ne yàgg naa ñëw ak ñun ci ay waxtaan yu ama am solo ci groupe bi, rawatina bu bis bi di tabaski dëgmalsee, mu ñu ñëwal kon ci tomb boo xamante ne bu aju ci tabaski la, moo di man huwa Ibrahim alayhi salaatu wassalaam wa ma alaqatuhu bil udhiya. Kan mooy Ibrahim, muy suñu maam di yonente Yàlla Ibrahim alayhi salaam, ak lan mooy jote gi nga xamante ne ak relation bi nga xam ne am na ko ci udhiya, maanaam ci tabaski. Tabaski gi nga xamante ne moom lañ dëgmal si, kon lan mooy relation bi mu am ak suñu maam Ibrahim, muy yonente Yàlla Ibrahim bi nga xam ne mooy abul anbiya alayhi salaatu wasalaam. Xam naa kon ñu daal di bàyyi Cheikh Omar mu daal di ñëw ñun ci waxtaan wi, ñaan suñ Borom tabaraka wa taala mu defal ko tawfiq te defal ko mboolem ñun ñi nga xamante ni ñu ngi déglu ñu jariñoo ko. Kon cheikh bi, fal tatafaddal mashkuran wa majuran.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi nuyu waa groupe bi yëpp di groupe Wala Takunanna minal Mushrikin, di am mbégte bu baax del si fi war a waxtaane benn tomb bu aju ci suñu wàllu diine, muy addurusul mustafada min qissati zabhi Ibrahim al Khalil alayhi salaam libni. Kon njàngat yiñ mën a jàngat ak jëriñ yi mën a jëriñoo ci histoire bi ne ci Alquran, rendi gi Ibrahim waroon a rendi doomam. Mbokk yi, Ibrahim alayhi salaam qissaam dafa teel a wàcc ci Alquran depuis yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi Màkka, continuer ak moom ba dem ñëwee Medina. Ibrahim alayhi salaam misaal la ci doomu aadama yi, misaal la bu mag ci doomu aadama yi. Turam bii di Ibrahim am na ci ulama u tafsir ñu ci def ay ijtihaad, borom xam ne tur bi turu ajam la, du turu arab. Ñenn ñi ne turu hébreu la. Tur bi muy Ibrahim am ci borom xam-xam yi ñu ko firee mi ngi jóge ci Barham. Barham ñu ne mooy li nga xam ni mooy toog di xool dara di ko settantal, idamatu nazar fi shay. Ñeneen ñi wax ne Ibrahim li muy tekki mooy abun rahim. Ibrahim li muy tekki Mooy abun rahim. Loolu ko demee ni Ibnu Atiya ci tafsiram wax na ko, mu ni li muy tekki mooy abun rahim. Moom mi firi baatu Ibrahim, mu ne mooy abun rahim. Loolu ko firee mooy bàyyi ju bëri yërmande. Sunu boroom ci alquran day joxe Ibrahim ci personnage bu am, ku am personnage, ku am qualité, koo xam ne kilifa la, ku am personnalité, royukaay la, nit ku noble la, ku gëm li mu nekk, ku respecté li mu nekk, ku fonk boromam. Yàlla waxoon ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaama. Ibrahim dama lay def imam. Kon Ibrahim imam la. Dellu waxaat ne inna Ibrahima kaana umma. Ibrahim dong dafa nekkoon umma, représenté woon xeet, parce que moom dong moo doon wéetal Yàlla ci kaw suuf li ci tàmbalinu li nga xam ne mooy wooteem. Borom bi dellu waxaat wa Ibrahima alladi waffa. Ibrahim mi nga xam ne matal na kóllëre gi doxoon digganteem ak Yàlla ba mat sëkk, te kóllëre googa borom bi wax na ko, wane ne Ibrahim exemple la ci wéetal Yàlla ci jamonoom. Wa jaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi laallahum yarji'un. Ibrahim loolu dénkoon njabootam, dénk ko ay doomam, mooy dund baatu tawxiid, daal di koy tasaare, daal di ci dëggu, muñ ci ba di ko ci fekk, fekk ko ci yéem ko lakk ci safara. Moom Ibrahima alayhi salaam xeex ak kéeféer, xeex ak bokkaale ci ak ay façon yi mënti doon. Ibrahim doon wéetalkatu Yàlla bu mag boo xam ne ak tawxiidul xaalis la doon doxal. Loola alquran nettali ko, wax yonente bi alayhi salaam: na ngeen topp millata abikum Ibrahim, na ngeen topp millata abikum Ibrahim, seen yoonu baay Ibrahim. Yàlla dellu waxaat mu ne ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillah. Kan moo gën a rafet diine ku jébbal boppam Yàlla? Kon jébbal sa bopp Yàlla dafa bokk ci diine ju rafet. Wa huwa muhsin, teg ci muy rafetal. Wattaba, mu topp millata Ibrahima, yoonu yonent Yàlla Ibrahim, hanifan, mooy jeex tàkk ci tawxid, jeng jëm ci tawxid, mokk ci tawxid, nuur ci ba jeex, doo bokkaale Yàlla dara. Yàlla wax loola na loola Ibrahim def ak ku ca topp, zalika diinul qayyim, loolu mooy diina ju dëggu ju jub kocc. Ku deful loolu sa diina dafa dënk. Ibrahim xeex bokkaale ni ko Yàlla waxee, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu. Ibrahim bi mu demee ba leer ko moom Ibrahim ne papaam sax nag baayam ji ko jur dafa day xeex tawxid, jeng jëma ci tawxid, dane falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu. Ibrahim dafa set wecc ci moom. Mbokk yi, kooku mooy yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Moo tax Yàlla ne, Yàlla wax ne inna awla nnaasi bi Ibrahim. Loolu mooy bi nga xamee ni gars yi ñu ngi werante naan Ibrahim juif la, Ibrahim chrétien la, Ibrahim lan la. Yàlla mu ne ñu gën a yee ci Ibrahima daal mooy ñi nga xam ne ñoo topp yonent bii, mooy waa lislaam. Mbokk yi, Ibrahim alayhi salaam loolu lenn la ci moom. Suñu borom melal ko melokaan yu kawe, daal di wax ne wazkur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya. Del fàttali ko Ibrahim ci téere bi. Ibrahim mooy ku dëggu, moo doonoon koo xam ne yonent Yàlla la it, boo xam ni wax dëgg Yàlla ku xeex ci yoonu Yàlla la. Moom Ibrahim moom la Yàlla waxoon ne ko wa azin fi nnaasi bil hajj, wooteel nit ñi ñu aj ci Màkka. Ibrahim moo njëkk a woote loolu. Ibrahim moomu relation ak l'islam dëggal lool, ba am julli goo xam ni ci l'islam assalaatul ibrahimiya lañ ko tuddee, assalaatu al ibrahim, askanale ko moom Ibrahim alayhi salaam, muy allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Ibrahim, yonent bi alayhi salaam gis na ko ci guddik Isra wal Mi'raj, ni mu ko waxee yonent bi alayhi salaam: laqiitu Ibrahima leylata usriya bi fa qaala ya Muhammad aqri ummataka minni salaam wa axbirhum anna aljannata taybatu turbati azbatu lmaai wa annaha qi'aanun wa anna girasaha subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ibrahim ñun daje naag moom ci guddi gi nga xam ne ci la ko Yàlla rañaan mu dem ci asamaan. Ibrahim day yonent bi alayhi salaatu salaam gis na sunu maam Ibrahim. Ibrahim moomu joué rôle bu am solo ci guddi googu ak histoire bi ci xew ci wàllu julli gaag ya ca aju ba Yàlla wàññi ko. Waaye yemul foofa, nee na yonent bi jottalil ma saw xeet sama nuyoo, xamale ne àjjana suuf su lew, suuf su teey la, waaye ndox mu neex la, ndox mu neex la. Te moom àjjana kat lii roose, li koy roose, maanaam lii roose place yi mooy subhanallah, alhamdulillah, ila allahu akbar. Yooyu nit ki di ko wax dafa am solo ci ëllëgam ci wàllu àjjana. Mbokki, Ibrahim mooy ki nga xam ni ci dundam malaayika yi jaar nañ fa mu leen di ganale, te ñoom jëmuñu woon ci moom, ñu ngi jëmoon ci yonent Yàlla Luut, jaar fa nuyu ko, xibaaree ko ne ginnaaw bi nga magee am at yi nga am ba am fi nga toll, suñu borom dina la bégal, may la li nga xam ni moom mooy jaboot Njaboot googu doon barkeel, doon njabootug yonant. Ibrahim alayhi salaam mooy kooku, moo gàddaay jóge Irak dem Baytul Maqdis nekk fa. Ginnaaw gi mu jóge fa dem fële nga xam ni moom mooy jóge Palestine dem fële nga xam ne mooy Makka, moom Ibrahim alayhi salaam. Ibrahim moomu, ni ma ko waxee, aj Makka googu moo ko indi. Moom am na kon place ci Makka, am place ci al Masjidul Aqsa, parce que fa la njëkkee woon. Ibrahim moomu kon yooyu yenn la ci ay yuñ mën a wax ci moom. Alquran it saxal qissa Ibrahim ci anam yu wute. Ibrahim, alquran tudd na ko ci lu tolloog 25 saar. Turam ñëw na ci alquran lu tolloog 69 fois. Kon dañuy wax ne ginnaaw histoire Moussa ci alquran, histoire Moussa moo ci gën a gudd ci histoire yi Yàlla nettali ci alquran. Histoire Ibrahim alayhi salaam moo ci tegee. Histoire Ibrahim moom moo ci tegee alayhi salaam. Kon kooku ci gàttal rek xamle ko, kooku mooy Ibrahim, mooy baayu Ishaq, di baayu Ismail, di maamu Yaqub, di maamu li ëpp ci yonent yi Yàlla yónni, ci moom lañ bàyyee ko, moom Ibrahim alayhi salaam. Mbokk yi, taxawaay bi ñu war a am tey ci li nga xam ni donc loolu rek lañ doon ubbee, incha Allah daal di ñëw nag dugg ci waxtaan bi. Wa alhamdulillah, taxawaay bi nga xam ne moom lañ war a am ci jëmee ci histoire Ibrahim alayhi salaam, dañuy wax ni Ibrahim ak jokkoom ak wàllu histoire tabaski dafa am solo, parce que tabaski sunna gu feddaliku la ci lislaam, waaye jullit ñi dañ ci roy suñu maam Ibrahim wala suñu baay Ibrahim. Ibrahim dafa nekkoon koo xam ni ku xam lim bëgg la, li ko Yàlla sant leer na ci boppam, xam na lim war a def, xamal na ko njabootam, yar na ci. Ibrahim gént, Yàlla daal di koy wax, mu daal di rey doomam, te Ibrahim xam na ne gént yonant waxyu la. Ibrahim ñëw daal di ko yëgal doomam, waaye doom ji Ibrahim yar na ko ba moom xam na ni baayam yonant la te gént baayam waxyu la. Lan la wax? Qaala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha allahu min as-sabirin. Yàlla sa yow sama baay booy, yow sama baay booy, waxul sax yaa abi, waaye yaa abati. Borom xam-xam di wax ne yaa abati foo ko dégg ci arab loolu isti'taaf la, maanaam ak ñewent ak cofeel ak taqoo ak jokkoo ak ñewent ak bëggante ak lewet dafaa dox. Yow sama baay booy, if'al ma tu'mar, defal li la Yàlla digal. Gis nga, waxu ko defal li nga gis wala li nga xalaat, waaye ma tu'mar, li la digal, parce que xam ne digal la. Sa tajiduni insha allahu min as-sabirin, di nga ma fekk ma doon koo xam ne ku muñ la. Borom xam-xam wuute ci, waaye li wér mooy Ismail alayhi salaam la. Ismail alayhi salaam la, dégg nga, if'al ma tu'mar la ko wax. Ñaareel bi ñu ciy jàngee mooy nangul Yàlla, déggal Yàlla ak topp ko. Ibrahim dafa jébbal boppam Yàlla, nangu wommatu ci ndigalal Yàlla. Doomam Ismail nangul baayam ci li nga xam ne moom la bëgg, parce que xam ne loola ci Yàlla la jóge. Moo tax suñu borom mu ni falamma aslama wa tallahu lil jabin, bi nga xamee ñoom ñaar jébbal nañ seen bopp Yàlla. Ibrahim jébbal na boppam Yàlla, parce que nangu rayal sa doom ni mu tiisee, nekk ko fi di xalaat Yàlla tax ma war a rey sama doom, ak lu tax nga may digal ma rey sama doom, waa Yàlla ndax mënoo maa digal ma rey leneen, waa Yàlla rey doom ak li ma toog at yëpp aw ma doom, nga jékki-jékki ne ma naa ko rey, waaw loolu su ma ko rey après nan lay demee, lan moo ma ciy fekk, ndax doom muy wutalaat beneen doom, waa doom jooju luy doon ëllëgam, luy doon man sama ëllëg man it ci sama njaboot ak sama soxna nu ngi koy gisee, samay mbokk ak ñi nga xam ne ñoom laa doon woo ci wàllu tawxiid, ñi may xeex, waaw ñoom luy doon seen taxawaay ci loolu. Ibrahim ndekk day rey doomam. Loolu lépp Ibrahim posé wu ci question, waaye dafa def al istislam. Moo tax borom mu ne falamma aslama. Kon bi nga xamee dem na ba jébbal boppam Yàlla, tër doomam bëgg koo rey. Mbokk yi, loolu lu yéeme la. Borom xam-xam ñu ne Ibrahim dafa muur kanamu doom ji sax pour bañ koo gis, pour doom ji bañ koo gis, bañ koo xool, mu koy yërëm. Yeneen borom ñu ne Ibrahim ci boppam moo muur kanamam pour bañ a gis doom ji, pour bañ koo yërëm. Bokk na ci mbokk yi mooy sunu borom bu la santee dara lu baax nga gaawee ko, Yàlla gërëm la ci. Su fekkee da laa sant dara lu mu diis diis nga daal di koy def te Yàlla rek tax, sunu borom subhanahu wa taala dana la ci dugalal ci biir jëf ja ngay jëf, dana ci def ak yombal, dana ci def barke, waaye dana ci def yiw. Loolu Yàlla wax ne wa naadaynaahu an yaa Ibrahimu qad saddaqta ruya inna kazalika najzi almuhsinin inna hada la huwa albalaau almubin. Mu teg ci mu ne wa fadaynaahu bi zibhin azim. Yàlla mu ne ñu woo Ibrahim ne ko Ibrahim, ah yow de matal nga sa gént gi, matal nga sa gént gi de, dëggal nga ko pour jëfe ko. Te ñun nag nii la ñuy fayee ñi rafetal, ñi def lu baax. Lii de natt la woon bu bir, Léegi nag remplacé nañ la ko ci gàtt bu mag boo xam ni moom ngay rey. Ibrahim am ci ndam lu rëy, nangul Yàlla, pare pour jëfe ko. Suñu borom daal di koy remplacer ak gàtt goo xam ni li nga xam ne mooy am kuy mu mag la, ngir nangul gi mu nangul borom bi ak doom ji nangul gi mu ko nangul. Mbokk yi, loolu nekk tey lu ñuy jàng ci taarix, histoire bi ñu koy jàng, doomu aadama yëpp di ko jàng, alquran nettali ko, sunna nettali ko, histoire nettali ko, ñu koy jàngal suñu njaboot di leen ci yar, wone doom ni mu war a nangulee papam ci lépp loo xam ne lu Yàlla bëgg la, waaye nit ki ni mu war a jébbalee boppam Yàlla moom it, moom doomu aadama bi. Mbokk yi, daan ci jàngatee ba tey ci histoire bi mooy dafa war a am xaritoo ak jokkoo gu dëgër ak miinante ak wóoluwante gu war a dox diggante doom ak waajuram. Doom day déggal waajuram, nangul ko ci lépp lu mu koy digal ci loo xam ne lu baax lu neex Yàlla. Waajur dafa war yar doomam ba su waxee doomam, doom ji du ci teg baat ci lépp loo xam ne lu baax lu Yàlla bëgg la. Su waxee rek doom ji da koy nangul. War na kaa yar ci loola, waaye war naa jege doomam, ñoom ñaar ñuy waxtaan, di am relation bu dëgër ba doom ji xam papaam lan la bëgg ci moom, ba su ko waxee nangam rek xam ne ne lii damaa war a dem defi ko, du lu ma koy laaj laaj yu bëri, wala ma nekk ci sax nekk koo xam ni daa am lu ma ci sikki sàkka wala ma ciy dute wala lay demee noonu, comme ni Ismaïl def bàyyam. Loolu la Yàlla di wax ni falamma balaga ma'ahu sa'ya, dañoo ànd ñoom ñaar di dox, bañ dox ba àgg fañ war a àgg. Qaala, foofu la ko waxee nag, yaa bunayya, yow sama doom, inni naka man ara, damaa gis fil manaami, ci ay nelaw, anni azbahuka, maa ngi lay rendi. Li muy teg mooy Ibrahim kon amoon na ak jege gum jege woon doomam, ba léeg-léeg day ànd ak moom génn, ñuy doxantu, di waxtaane seeni mbir, di waxtaane wàllu aduna, di waxtaane wàllu diine. Moo tax qaala yaa bunayya inni ara fil manaami anni azbahuk, man de damaa gis ci ay nelaw ne dañ ma digal ma rendi la, fanzur maada tara. Waaw, yow loo ci gis? Loolu loo ci gis? Mi ngi diisoo ak doom ji, mi ngi diisoo ak doom ji. Waaye doom ji ku dëgg, ku muñ la, ku nangoo jëf ay jëf la. Lan la ko wax? Yaa abati if'al maa tu'mar, ah yow baay, dafa li nga digal. Satajiduni insha allahu min as-sabirin, danga ma fekk ma doon koo xam ne ku muñ la. Boroom xam-xamu tafsir ak boroom xam-xamu histoire yi ñu ne jamono jooju Ismail amagul 15 at, rombagutoon 15 at bi mbir mi di am, bi histoire bi di am, bi nettali gi di am. Beneen bi mooy nit ki dafay nangu ne léeg-léeg suñu borom da koy digal ay mbir pour nattu ko. Yàlla dafa wax ni inna hada la huwa al balaau al mubin, lii de nattu la, nattu gu biir la. Waaye wa fadaynaahu bi zibhin azim, nattu ko lan la ca jële? Mooy mbégte, dañ ko remplacer gàtt bu ñuy rendi boo xam ni moo taxaw palaasam. Wa tarakna alayhi fi l axirin salaamun ala Ibrahim. Ñu mujj def loola, wéyal loola, waaye Yàlla ñaanal Ibrahim, daal di koy gërëm moom Ibrahim alayhi salaam. Mbokk yi, ginnaaw bi Ibrahim dundee 86 ans te amul doom, la histoire bi door koo dikkal. 86 ans te amul doom. Waaye Ibrahim da caa jëlee alfaraj, kazalika najzil muhsinin. Loolu mooy alfaraju baada shidda, mooy Yàlla nee na noonu la ñuy fayee li nga xam ne mooy kuy rafetal, mooy rayal sa doom mu nangu, Yàlla remplacer ko gàtt ba pare ne ko lii laa lay fayee parce que nangu gi nga nangu ak jébbal gi nga jébbal sa bopp. Mbokk yi, daan ci jànge ni suñu boroom mbaaxam, tabeem, ngëneelam, yërmandeem dafa màgg, dafa bëri te du jeex ci jaam bi. Moo tax boroom mu ne innahu min ibadina al muminin, moom Ibrahim dafa bokk suñu jaam yi nga xam ne ñu gëm Yàlla la. Waaye loolu bi mu amee it mayaat nañ ko doom de, basharnaahu bi Ishaq, ñu mayaat ko beneen doomu Ishaq, nabiyan, def ko yonant nag, min as-salihin, boole ko ci gaa yu baax yi, boole ko ci gaa yu baax yi. Mais Ibrahim lam ci jëlee mooy nuzulul baraka bi sababi taa, mooy barke wàcc na ci njabootam ngir topp gi mu topp ak nangu gi mu nangul Yàlla, ànd ak ne diisoon na, diisoon na ci moom lool. Moo tax borom ba wax ni wa barakna alayhi, dañoo barkeel ci moom Ibrahim, wala Ishaq, ak ci doomam bii di Ishaq, wa min zurriyatihima, ak seen njaboot, muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Kon loolu sunu borom wane na ci ne Yàlla def na barke ci li nga xam ne moom mooy njaboot ga. Waaye daan ci jàng ci histoire bi mooy Ibrahim mooy na noon bi gën a rëy muy Iblis, nga xam ni def na lu nekk pour Ibrahim daanu ci examen bi borom bi di ko examiner, pour Ibrahim bañ a nangu li nga xam ne mooy ndigalal Yàlla, pour doom ji Ismail bañ a nangu ndigalal Yàlla, pour yaay ji, yaayu Ismail bañ a nangu ndigalal Yàlla, di soxna Ibrahim bañ a nangu ndigalal Yàlla. Waaye sunu borom subhanahu wa taala namoon leneen.
Mu daal di koy matal. Kon lii lenn la ci cëslaayu histoire bi nga xam ne mooy histoire tabaski, histoire li nga xam ne mooy idul adha, mooy rendi gi ñuy rendi gàtt. Parce que suñu borom dafa bëgg ñu koy jaamu ci li nga xam ni moom mooy tuur deret. Moo tax Yàlla nanguwul ngay rendil ay jinne, wala ngay rendil ay xàmb, wala ngay rendil ay rawaan, wala ngay rendil ay seytaane, wala ngay rendi ngir ne dangaa bëgg at mi ab concours. Concours bi at bi gi nga koy at mi du xar moo.